Wala fi nee na, wala fi nee na, amul morom, amul morom.
Waaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare waat bu baax a baax mbokki internet yi di réew mi ak bitim réew, waa Feeling Baol. Ñu ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi suivre seen YouTube bii nii. Waaw, ñoo ngi tudd Sëñ Abdul Ahad Dieng. Waaw, ñu xam ñu ci yëngu ci njàngum xasida. Waaw, njàngum xasida mi nag wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. Moom lañ def muy suñu bëgg-bëgg, te tamit di ci ñaan yàlla fépp fu ñuy dégg jàngkat rek ñu dégg ñu fa. Tabarakallahu.
Yin gaa yi Bamba déglu leen, Musaa murit ba woona leen, maga ko ndaw góor ak jigéen, ñu wuy ji Ahmadal Mbakki. Yin gaa yi Bamba déglu leen, Musaa murit ba woona leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, ñu wuy ji Ahmadal Mbakki. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki. Ñeenti fan ci yow safar, na ñëpp jóg waa jali safar, ngir Bambara bi mu safar la wane Ahmadal Mbakki. Murit ci màggal sëriñam la yame lépp ngërëmam, ba mujj jekki fa këram di nuru Ahmadal Mbakki. Ku rek Tabaski fi samaan mooy màggalaat ci xaddunaan, Seex Bamba mooy seen ilimaan, nan roy ci Ahmadal Mbakki. Seex Bamba màggal ko la wax, bu ñëwatee ni ñépp fëx, wuy ji xalifaam te di ko jox, moo dondu Ahmadal Mbakki. Seex Bamba màggal ko la wax, bu ñëwatee na ñépp fëx, wuy ji Seex Muntaxa te di ko jox, moo dondu Ahmadal Mbakki. Ca la demoon ca jësësi noonam yana du dellu si, mu del si ha mëkësësi, nañ fekki Ahmadal Mbakki. Njaareem la njëkk a màggale, ca tësësi la àggale, fii la ñu Bamba jombale ci yàlla Ahmadal Mbakki. Bu ñëwatee na ñépp teew, di tudd yàlla defi géew, guddeeg bëccëg bu kenn goow, di tagg Ahmadal Mbakki. Jës bul xulóob muxaddimaat, mawaahiboo ki miimiyaat, ñu jox ko gaa yu neexi baat, ñuy tagg Ahmadal Mbakki. Jës bul xulóob muxaddimaat, mawaahiboo ki miimiyaat, ñu jox ko gaa yu neexi baat, ñuy tagg Ahmadal Mbakki.
Sëñ Abdou Lahad nag yëg-yëgam mooy ci xasida moom mooy daf ko bëgg rek, lim bëgg lay fësal ak li nga xam ne daal moo nekk ci xolam. Ndax dañuy wax ni lu nekk ci xol bu yàggee day feeñ ci kanam. Waaw, loolu daal mooy suñu mbébét ci xasida yi nga xam ne yàgg bëgg guñ ko yàgg bëgg. Waaw, nga xam ni mën nañoo wax ni yàlla joxuñu woon fitu comme taxaw di jàng wala nangam nangam, waaye nag dangay loolu bu nekkee ci yow day dem ba ci yàgg day deñ. Waaw, bu ko defee nag foo bëgg a liggéey sëriñ, maanaam loolu bu xasee ba deñ nag moom mooy foo taxawati mën nga faa jàng, boo xam nit ñi bari wala ñu néew wala nangam, loolu sa yoon néew ji. Waaw, kon nag weesuwul di ñaan yàlla fépp foo xam ni turu Sëñ Tuubaa yi àgg na fa rek, ñu taxaw fa jàngal fa xasida Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom lañuy ñaan yàlla, te ñu ngi ñaan mu nangu ko barki borom Tuubaa.
Bon, en fait, lan ngay wax waa Feeling Baol?
Waaw, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal sama sëriñ Sëñ Amsatu Gay, doon nit ku baax. Waaw, koo xam ni boroom xam-xam la, te tamit li ko yàlla defal mi ngi ciy jàppale jaamu yàlla yi. Yàlla xam na ni man mi defaluma ko dara, waaye ba ma jàppee ba tey bàyyiwuma. Waaw, te saa yu ne mi ngi may jàppale ci lim man lépp, yàlla xam na ko. Kon nag duñ ko def lu di ko ñaanal yàlla, lim bëgg lépp ci Sëñ Tuubaa moo xam yàlla defal ko ko barki borom Tuubaa. Kon nag foofu loolu daal lañ ciy kii di la jaajëfal bu baax sëñ Dan, Ñu ngi lay jaajëf.
Ok, jaajëf, waxtaan bi am na solo. Mooy comme donc dañ lay laaj lan ngay may sa fans yi xamante ne moom dernier cas.
Bismillah, maa ngi jaajëfal tamit Bala ñoo àgg.
Xelam. Na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam ka fa Tuuba lëgëm su ma baaxee di gor ni bëreet fay kobor bind ay way ñor di ci lim ay jëfam. Ki yetee diine fay ki ye doktoor di rey bu du koon moom ba tey dunu jaamoo ko gëm. Ba tubaab bi di wër dugg kër yi di tër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram lagaroon ba kenam gëna yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmmam ni li ngeen nar du am. Sama mbër du ragal tiri nañ koy fital ak i nag yuñ yafal bëgg a jël ba kenam te taxul fit wa dem te xuloon ko wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas pasam dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sëfëx ñu ni tey day mëbëx bili bis mooy bisam. Lambaraana Gabon ñoom tukki bi tax ñu ñoŋ ba mu dilsee la tong ñi ne woon ci wetam. Moodu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar lile rek doy na ndam. Li mu way yoon nenam gisa guñ ci kemam tiisul dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleeg mbërëm bu ñu peesee nga xam ni ka daa ni beñam du ko toogoon këram. Ku ko diŋa torox fii ku filal der ci ndox bu ca tàbbee surux jël ko dëjëm. Ba fi diine wañax dëkke bëbëx di bëx ku ne mel ni ku tëx daw dem ab ruxam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg ko féete kaw ku ne naan maa fi raw di fa gaatu dëndëm. Mani noppee fi war ndax la sa mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam. Fu fi jot ma jotal ca ya def ab dogal fu fi jullit bital julli war ko gërëm. Fu fi jot ma jotal ca ya def ab dogal fu fi jullit bital julli war ko gërëm.
Seen liggéey Serigne Touba.
Ahbabtu rabbal alamin ma'al amin wal amin wan xadazik alamin likalkani wa jasadi. Najaytu zal arshil azim bil'ubbi ma durin nasim waliyaka nabi azim wasanani anu zadim. Nabi tawu idillat qalbi yara bil muzdaat walam yakilni lahat fi safari wa baladi ilayya khada fi safar khili wahi bibi safar mustaghniyan عن النفر بجنده في خلادي. لم ينحوني مبارزو Wa faydu rab bi bariso iblisu la yubariso jundal aziz sila adi lam yanhuni man i'tarat aw man li ghal bi marat waliyaqu du fi gharat rabbi ya ma lam yadi. Allahu kana lil bima yubqizu la lan zabima khadan wali qutam bima khada wa khayra raqadi adiyatu lahil muin sakhat li ghayri Allahin wal yawma bin lahu al-yuhin man zaahu wa fi khadim madali ya lahu al-buzar bijaayi sayyidil bazar waliya yum naw nazar laman huma lam yufidi alamani lahu alim mimma yaza min nulum wa zabakhit libil kulum munsarifan bisafadi najaytu rabbi alkarim biqulubin laysa tarim anwaruha waliyarom ahmadu khayr razafadi. Allahu rabbul alamin salla ala adil amin fil mala'in mukammalin anduhina wa jazadin. Allahu rabbul alamin salla ala adil amin fil mala'i mukammalin handuhina wa jazadin.
Jaayante ci borom Tuuba Xaadimu Rasuul, te di ñaan mu nangul ñu ko. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñoo ngi siyaare bu baax xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke, ba mbooleem naal yi nga xam ne kilifaam yi amoon nañ ko ak naali boppam yépp mu àggale ko barke borom Tuuba. Di siyaare bu baax xalifa Baye Fall Sëriñ Amdi Moustapha Fall Moodu Mbenda, di ko ñaanal bu baax moom tamit yàlla yàggal ko fi ba mbooleem naal yu mu am rek yàlla mottali lépp barke borom Tuuba. Noonu la ñuy siyaare Cheikh Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad ak njabootuk Sëriñ Abdul Ahad yépp, moom it di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool barke borom Tuuba. Di siyaare suñu sëriñ suñu wasiila Cheikh Mouhamadul Mourtala Mbàkke moom Sëriñ Sidi, di ko ñaanal bu baax moom tamit yàlla yàggal ko wéral ay cëram te guddal fanam ba mboolem naal yi mu am moom it yàlla mottali lépp barke borom Touba. Noonu la ñuy ziare mboolem ay rakkam, di ci ziare Cheikh Abdoul Ahad Mbacke rakkam moom Serigne Sidi, moom it di ko ñaanal bu baax a baax a baax yàlla yàggal ko te wéral ko ci barkeb Serigne Touba. Waaw, ginnaaw bu loolu jàllee ñoo ngi ziar mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy béggee rek, di ziare baax fi ñu jugee muy jam ñaajo. Ñoo ngi fi ziar Serigne Khadim Mbacke bu baax a baax ak Serigne Fallou Mbacke Sam ak Serigne Cheikh Silla. Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare fa ñu féete mooy waa Dén ak Cencu ak waa Ponti yëpp, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaw, xam naa ku lim da ngay juum wala doo matal, waaye maa ngi ziare ñëpp rek. Waaw, sama gaay yi fa nekk, sëñ Dëcc, sëñ góor gi, sëñ Mbisaan, sëñ di ziare bu baax sama waaye bopp yi, sëñ Ousseynou ak sëñ Mbay Njaay. Waaw, maa ngi ziare bu baax mboolem jàngkat yi féete côté boobu, sëñ Abdou Lahad Fall mu doon suñu wóllëre, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax ak sëriñ Modou Kara xasida.
Waaw, sëñ Modou Kara Mbaye féete ba côté Tubaab Jalaw kel, ñu ngi koy ziare bu baax baax, moom it di ko ñaanal jàmm, borom cant gi, di ko wax cant gi neex na lool wax dëgg yàlla. Di ziare bu baax a baax a baax a baax gaa yi nga xam ne daal ñoo ñuy bége fa ñu jógee di dem ba Ponti, di ziar sëñ Moussa ma fa nekk nga xam ne mooy jëwriñ daayira ba. Waaw, buñ ñëwaatee déen daal dañuy ziare cencu, di ziare sëñ góor gi ak sëñ magi moom mi nga xam ni moom it jëwriñ la fa, ak sëñ papa ak ñooñu noonu. Waaw, sëñ Tidiane. Waaw, gaa yëpp rek di leen ziare bu baax. Dee nit ñi ngi fay ziare ñi fa nekk ñëpp, di ziare ñi nga xam ne maak ñoom ñoo dëkk, muy sëñ Saliou ak sëñ Mbàkke, waaw, ak sëñ Modou Wadd, sëñ Modou Samb, sëñ Ibrahima. Waaw, ñooñu ñëpp daal di leen ziare bu baax a baax a baax a baax, te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di ziare ñi nga xam ni tamit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal way jur, ñi doon samay mag, waaw, ñii doon samay rak, ku ci nekk jox nga ma cër boo xam ne tax na ma gën laa jàpp, yàlla xam na ko te defaluma leen dara, ñoom dañoo baax rek, yàlla xam na loolu. Waaw, maa ngi ziar sëñ, tàmbale ko sëñ Modou, sëñ Xaadim, Sidi, sëñ Sidi Baara, di ziare bu baax Baye Mor mi nga xam ne sama rakk la moom tamit, di leen ñaanal bu baax yàlla defal leen jàmm. Di ziare bu baax suñu baay, di ko ñaanal yàlla mu bàyyi ko fi barke borom Touba. Di ziare bu baax a baax suñu waajur wu jigéen wi nga xam ni kenn la, jàmbaar la ci xaside yi, Baye Fallou Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi koy ziare bu baax moom tamit. Waaw, te di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Di dem ba Touba Asalem di ziar ña nga xam ne ñoo fa féete te ñu doon suñuy xarit, suñuy am di jàmm. Waaw, di ziare ñooñu ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne daal yaa nga fa rek ñi ngi lay bàyyi xel te di la ziare bu baax. Di ziare bu baax waa ñangal, waaw, di fa ziare Serigne Cheikhouna Gueye mi nga xam ni ak sëñ Ibrahima nga xam ne sama xarit la, sama féete la, sama mbokk la, waaye sama xarit la tamit. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla yàggal ko barke borom Touba, ba lépp lu mu bëgg rek yàlla defal ko ko barke Cheikhul Khadim. Waaw, di ziare képp koo xam ne daal fàtte naa la rek, nga xam ne daal maanaam ku lim da ngay juum wala doo matal, waaye yaa ngi sama xel wax dëgg yàlla. Kon nag di ñaanal ñëpp, di ziare bu baax jam ñaajo sëñ Fallou Touré, moom it mu doon sama waaye lool, di ko ziare bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ju sax barke borom Touba. Waaw, kon nag foofu la ñuy yemale kii bi rek, waaw.